Waaye en tout cas daal loolu laa koy digal. Waaye lu wér te wóor daal, juridiquement Ousmane Sonko moom il est out, na seeti leneen.
Nee na problème am na, waaye jàppul ni problème yooyu war nañ leen war a mun a diviser. Démb tamit salle bi am na benn instant ñi fa nekkoon di yuuxu le président, moom mu calmer leen.
Non, calmer fan?
Loolu aussi ay acte la.
Mooy yow après la def yow Ousmane day def nay matt ëf yëpp moo ko organisé, yëpp moo ko orchestré. Ousmane yii mu nekk la war a génn.
Mais pourquoi tamit salle bi ñu war a yuuxu la président?
Non. Ne waa këram nag wax leen ne man génn naa, maa ngi ci biti. Si yii ñu nekkoon nañ ko teg fële, ñu yéem a xool yoon buñ jaar.
Waa ngeen napp gi ngeen napp waa kër Sonko yi.
Waaw, dama leen xamal ne wax leen man génn naa.
Yow loolu mun a.
Yii yëpp ñoom ñoo maanaam non lu ma leen dara, waa baax na ba ci kanam. Yii yëpp ñoom ñoo ko orchestré di def seen affaire gymnastique yi. Dama ne président Diomaye defatul dara ak Ousmane Sonko parce que comme réeroo nañ, munoo fal nit mu nekk sa premier ministre ngeen di réeroo quand même ci ay décision yoo xam dañ la war a sant nga def. Yow nga osé taxaw ne réeroo naag premier président ci ay maanaam ay décision yu muy jël moom.
Waaye Réeroo boobu waru leen war a mun a séparer.
Waaw, bañ a mën a séparer. Yow yaa jël koo xam ne dañ laa nommé ko nga ne sàcc la. Président ne la man moo ma doy. Gis nga Ousmane Sonko bu doon góor dëgg dëgg dëgg.
Ah, moo tax Cheikh Bara Ndiaye keroog nee na docteur
Non, bu ma tubb bu ma waxal jaaykatu nebedaay yooyu suñu waxtaan bëggee mu ne xoolal génneel ma ñooñu fële. Dégg nga, xoolal Sonko bu doon dëgg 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 ak ngoro ngi ci moom, xam nga nu muy def? Bam ne Jomaay ñii
Tuddee Cheikh Bara Ndiaye?
Dimbali ma. Bam ne Jomaay ñii ay sàcc lañ.
Yow c'est-à-dire
Wa xaaral li bul yàq fi ma nekk. Buñ ne ñii ay sàcc lañ, Jomaay ne ko ñoo ma doy, dàquma ci kenn. Xam nga moom lu mu waroon a def? Ne yóot kayitam démissionné, ne ko man génn naa, du ma bokk ak ay sàcc ci benn bërëb. Nañ waxante dëgg quand même.
L'honorable député Cheikh Bara Ndiaye.
Yow.
Wala yow da nga xool sa bopp nga tolloo ak Cheikh Bara Ndiaye jëm.
Non, yow génnal ci yooyu, Penda.
Non, dama lay déglu tout le temps nga koy tuddee jaaykatu nebedaay.
damaa newul ci ay
Pourquoi nga ko tuddee jaaykatu nebedaay?
Sa waay dimbali ma yow, bu ma tuddal ñooñu yow tamit.
Mais keroog nee na kontaan nañ ci docteur Abdourahmane Diouf parce que jàpp nañ ñoom dañoo war a topp ci ginnaaw Sonko.
Waaw, non, moo tax ma ne la yow bu ma tuddal ñooñu. Ku jàpp ne da ngaa war a jaamu nit, nit ki lu mu la digal nga def, lu mu la tere ngay bàyyi sans xalaat, kooku nga may waxale ay waxam. Nañu wax ci réew mi. Penda, réew mi fi mu toll heure bi dafa garaaw de. Non, réew mi newul. Gis nga ñu ngi wax ma ak yow di reetaan, mais tey Sénégal bu doon jëmm la, bu doon jëmm la ma nga taxaw fee di jooy. Sénégal fi mu nekk moo garaaw. Gis nga heure bi ñu bari sax damay gis ay nit di nekk ci plateau yi ñu naan waaw léegi gars yu bari Jomaay la ñuy jàppale. Jàppale wuñ Jomaay de, république bi moo nekk en jeu. Gis nga bu ñu fexee ba immunité bi wër président ñu dindi ko. Bay ba wuti foo jëm.
For naa ci weewu bay da ngay waaj a bokk ci coalition Diomaye.
Non, man damaa bokkul sax ci benn coalition di bay bokk ci Jomaay ak Sonko, ñooñu dañ maa attan.
Waaw, eh yow.
Attanuñ ma.
Arrêté nag.
Déedéet, coalition Jomaay attanuñ ma.
Yow yaay kan ba attanuñ la?
Man Sénégal laa fi nekkal, Sénégal ama moom, ñooñu moom moo tax attanuñ ma di.
Ñoom Sénégal la ñuy liggéey.
Foogu ma ko de. Sénégal ku koy liggéeyal ak fii toll ni coono yi toll.
Lu tax prévoir bokk ci coalition Diomaye?
Non, man maa bo fare waa bokk ci benn coalition. Yow xam nga maa yoo xamante ne.
Des fois nga def ay mbir yu ma dul yëg de.
Ah waaw, mën na nekk de, waaye xamante nañ de.
En tout cas Sonko démb woote waat na tamit ci li nga xamante ni moom moo di mbooloo ci parti bi. Nee na daal mu ngi lancer un appel à la grande famille patriotique de consolider nos bases avec l'objectif d'avoir 1 million d'adhérents actifs en fin 2026. Soyez les sentinelles de l'éthique, de la bonne gouvernance et de la souveraineté. Mi ngi woote ci mbooloo. Ñu gën a nekkat bloc te it yokk li nga xamante ni moo di lim bi balaa ñu yegg ci li nga xamante ni moom moo di 2026. Nee na aussi: un pouvoir qui oublie sa base se perd, un parti qui oublie son éthique meurt. Pastef doit rester la conscience vivante de la nation, une référence en Afrique par la force de ses idées et l'exemplarité de son action. Nee na pouvoir war ta fàtte li nga xamante ni moom moo di base am, ndax su ko fàtte rek day réer.
Waaw, ñoom seen base mooy seen mobilisation, dajale nit ñi, gën a nelawal booy yi, booy yi gën a xataraayu, gën a xabtalu.
Teg nekk tamit annoncé na ay tournée, dinañ reprendre li nga xamante ni moom moo di tournée.
Waaw, Ousmane sa talul réew mi de. Ousmane wax dëgg yàlla déggu man, Ousmane moom dafa war a nag gore. Xam nga lu tax? Bàyyi réew mi dem politique yi, waajal 2029 ñu tase fa. Loolu méttiwul de, mais Ousmane bëggul bàyyi, dafa bëgg ñu dàq ko. Maanaam dafa bëgg a pousse président Diomaye ba rejeté loo ko. Heureusement président Diomaye ay corner lay joué ak moom.
Mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
De nekkatu ko moom na koy démb nee na réeroo am na. Léegi Sonko nee la jaar, Diomaye nee. Léegi dama la bëgg a waxal Sonko plan yi mi tegal Diomaye. Xam naa émission bi léegi mu jeex.
Jeex na kay bu yàgg. Man may xabaabal.
Léegi dama lay wax plan yi mu lay tegal ba ci étudiants yi, ni mu leen ni muy tegale plan yi muy teg heure Waaw, ka lay plan yi.
Waaw, démb tam wax na ci étudiants yi de. Li ñu daan def ak ñeneen nguur yi.
Man Lii may def nag, def naa ko, lii nag dama ko may naa ko président Diomaye, ndax neewoon naa ko Sonko sa kaw la jëm, mais lii ma dama ko koy mayaat tey mu bàyyi ko xel. Sonko xam na ni moom heure bi candidature ma ko ñor ak nu mu jiitee réew mi, loolu moom ñëpp leer na. Benn président tam xam na ko, mais président dama koy woo ci loolu pour mu fay étudiants yi seen bourse yi penn. Xam nga lu tax?
Waaye état bi amul xaalis nag.
Waaw, diglu ma nag, na xoolal, bu ko jaree sax na téq salaire ministre yi mu fay étudiants yi. Gis nga président Diomaye, bis bu fayee étudiants yi, dina gagné benn sympathie ci ñoom boo xam ne, parce que Sonko énervé na leen, te Sonko lii la ci bëgg. Maanaam en fait démb boo dégloo discours bi Sonko ni mu doon discouré, da ngay xam ne Sonko mi dalug réew mi sax intéressé wu ko far. Yow xoolal booy yi li ñu daj, ñu blessé ci plus de 150 jëm kaw personne ci loo xam ne ñoom ñoo ko moom, maanaam du xaalis boo xam ne dañ ko fortaadu, seen xaalis la. Ah, Sonko dafa dagg dafa sax dafa dagg seen aide à la presse yi mu jik ko, mu dagg bourse mairie yi mu jik ko, mu ne léegi ci bu étudiants yi laa jëm, parce que ñam na yee mu neex, dara yënguwul, dara xewul, mu dagg seen convention yi, dara xewul, mu ne léegi xaaral bu étudiants yi nag ci laa jëm. Ba pare ak ton bi mu waxee ak ñoom démb.
Ñun moom suñu convention yi metti na de.
Nga xam ne àddunaa mën a wëlbatiku.
Loolu moom jooy naa ci ba wat.
Sonko moo taxaw ba naan leen yéen li ngeen doon laaj du yoon, te daaw lu mu leen waxoon, lii li ngeen di laaj waruñu cee rey étudiant, waruñu cee dóor étudiant, étudiants yi dañ leen war a mettre dans les bonnes conditions. Ousmane Sonko 2023, est-ce que ñeme woon na wax lii ba muy dugg université keroog? Àddunaa mën a tourner. Waaye nag lii bind bu tooy la ci étudiants yi, dinañ ci jànge loo xam ne billaahi waxuma la, waaye bala fee nit ti ñëwati di leen mbubboo. Xam naa am na étudiants yoo xam ne moom suur nañ politique moom.
Dégg naa la keroog ci benn plateau nga ni amaana sax seen bourse duñ ko jot.
Waaw, non, daaw waxoon naa leen duñ jot, ren ah damay bañ a wax sama gémmiñ ñam barke, ñaanal naa leen daal ñu jot. Moo tax damay interpeller président Diomaye, na def lu mu mën mu fay étudiants yi, parce que sinon dina am désordre boo xam ne Sonko dina ko yàqal loo xam ne. Te gis nga Sonko après day rocceeku dem fële dajalewaat ay nitam ne leen man ba ma ne ko jox ma ma gouverner daa bañoon. Il est très fort nag ci communication. Jox ma ba ma ko jox leen ma gouverner daa bañoon, léegi nag moom moo doon doxali boppam, ay nit wër ko di ko jay ba dugal na réew mi ci guuta. Léegi 2029 jox leen ma daloo ci de. Sonko jëli nañ la bu yàgg. Li war Ousmane Sonko mooy mu ànd ak Diomaye ñu liggéey. Meew mi moom, soow mi moom jaxase nañ ko cere ji ba pare. Gis nga soow bu jaxasoog cere, pourtant cere mën na génnaat de taxaw ne nekkaat cere, mais soow mënatul nekk soow de. Ousmane nag loolu la war a xam. Gis nga jamono bi moom day mën a ànd ak Diomaye ñu liggéey, buñ soxlaa deuxième ñu laajaat, mais su ko deful ba ji ba indi fi désordre, dina perte président Diomaye perte, te moom moo ci gën a perte sax nag. Ndax président moom gis nga affaire yi coolee, gars yi dañ naan la coppe dugal ci avion rawale la yàgg sa njaboot yóbbu fële. Bu dëkk di yëngu, président la ñuy njëkk a rawale. Kon Ousmane Sonko moo war a bàyyi calculam yii mu nekk pour jéem a merloo étudiants yi. Gis nga xoolal, gis nga gars yi ni ñu orchestré affaire yi. Bamba Cissé dafa ñëw rek dal ci ambulant yi, rajaxe dëkk bi yëpp. Démb étudiants yi di bërki démb étudiants yi xeex, mujj ngandi oto yi policiers yi dugal ca biir université ba, gën leen a merloo. Maanaam c'est-à-dire ñii dama sentir ne waa Pastef dañoo bëgg maanaam dëkk bi boy, Jomaay ñàkk nguur gi. Man loolu laa gis, Jomaay ñàkk nguur gi, bu ko defee ñu dem dajaloo fële boraat seen bloc comme niñ ko defee démb. Dégg nga ñu yuuxoo président, ñoom Jomaay moom seppi nañ ko sànni. À la fin doo xam affaire yi nu muy nuróol penda quand même.
Mais yuuxoo bi moom rafetul moom.
Wa daraa rafetul.
Heureusement que Sonko Heureusement que Sonko bàyyiwul yuuxoo yi prospère.
Lii mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw quand même. Mais li mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw que ñun man kenn du ma teg pression. Sonko étudiant, yéen étudiant xam leen Sonko fayul bourse de. Sonko bu leen signé loon ñu fay leen, bu neexul Jomaay du leen fay. Interpellé leen président Diomaye direct, ñaan leen ko audience, ngeen dem seeti ko mu jox leen seeni rappel. Ndax moom yow nag président sa rappel ba nga ci jotee nee nga ci nga jënd costume, ci nga jëndi dàll, ci nga dem njaga ñaaw faj ci sa yenn soxla yi. Noonu mu la noonu la sa rappel yi intéressé woon bi nga ci jotee, fierté bi nga ci amoon, xamal ne booy yi loolu la ñuy xaar.
D'accord.
Voilà.
Li nga xamante ni moom moo di structure des prix pétroliers à compter du 6 décembre 2027, def nañ benn annonce. Nee nañ prix du gaz butane bi, bouteille ménagère bi bu 38 kilo bi day dem ci 19 000 francs CFA, bu 12 kilo 500 bi day dem ci 6 250 francs CFA, petite bouteille bi bu.